Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, yaakaar naa ne nag ba tey ñi ngi topp actualité làmb ginnaaw combat Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Yaakaar naa ne ndigal bi muy bëree ki nga xam ne mooy Jacob Balde, mi ngi nekkan le 27 novembre bu ma juumul, fële ci arène nationale. Jël si woon nañ ko nag école de lutte Balla Gaye. Waaw, mu am lu mu wax Jacob Balde ba pare jàll ba ca Boy Niang nag. Combat bi nag passé na si jàmm, Yàlla def na li gën. Ñuy félicité Boy Niang, di encouragé ki nga xam ne mooy Balla Gaye, di ko wax ne ko làmb noonu la. Wax dëgg Yàlla, Balla moom lu mu def ci làmb lu nekk defaat la, parce que ku dugg ci làmb 2 janvier 2005, 22 avril 2012 nga nekk roi des arènes, ba tey yaa ngi ci biir làmb ji def ay performance. Wax dëgg Yàlla, loo defaat ci làmb lu nekk defaat la. Boy Niang moo toll ci, macha Allah, wane boppam, déggagu roi des arènes, leneen ak leneen nekk ci kawam. Kon ñu ngi leen di félicité bu baax a baax. Gars yi, yokk leen abonné yi rek, ñu ànd ak yéen liggéey bi jëm le 5 mars ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Dañuy nuyu ki nga xam ne mooy ndigal, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaane. Maa lay siyaar bu baax, di la bëgg.
Mais moom maa lay fay bu baax, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu site bi Gaston Production, di nuyu sa caméraman bi nga àndal, di sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñu waajur, moo di gërëm suñu mafia bi ñu àndal yëpp, suñu xarit yeeg suñu mbokk yeeg am di jàmm yi, di nuyu Géejawaay gépp, di nuyu àddina, di nuyu suma rak Ibra Fall, di nuyu Moussa, di nuyu monde làmb yëpp, xam nga, di nuyu Balla Gaye 2, di ko ñaanal jàmm bu baax fa mu nekk, ak Abdou Aziz Ala Ndiaye ak ñëpp ñuy jàppale.
Ndigal, ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax, ne si entraînement dini laa jógee nii, entraînement laa demoon. Bi may woo maa ngi si dini di entraîner quoi. Waaw, di waajal bëgg a defar retour quoi, incha Allah.
Mais fi mu ne nii cool nga def par rapport ak ba ma lay jël si sa dernière interview yow ak Jacob Baldé.
Tey laa gën a pare pour wax. Man damaa jóge si victoire bu rëy. Gis nga sama patron mu dem, Yàlla xañ ko ndam. Mais Balla dafa am li mu war a am si ndam ba pare, lu mu def defati la. Du ma ragalu ma ci, dellu ma ci ginnaaw, rusu ma ci, gàccewu ma ci. Ndax Balla bu ma ko soxlaa ay ndam, soxla roi des arènes, lambu dër ni ponkal yi ne fi ñëpp la raatale. Kon tey sa normal ay rakam daan ko. Rusuma ci de, tey laa ko gën a fonk, tey laa ko gën a respecté, tey laa ko gën a bëgg. Barke Yonent bi.
Ok, mais nag yéen waa Géejawaay, ni ngeen minimiser woon Boy Niang, lan la woon avant combat bi ñëw? Maanaam ku ngeen wax defu leen ko combat quoi.
Ah, Boy Niang moom, interview yi jàlloon, mbër yi doon tagg Balla Gaye, lu mu fi waxoon du champion, du dara boo ndax lan da bëggoon a bëree moom daan ko. Bi mu ko daanee si plateau, lu mu njëkk a wax, mbër kaamil damaa doon rêvé mel ni moom. Loolu mooy làmb. Boy Niang ñun mënuñ ko taggal ay maamam te dañ ko bëgg a daan. Nit ki doo ko bëgg a daan ba noppi di ko tagg. Da nga koy minimiser ngir mu mer jël la, wala mu mer néew nii nga minimiser ko pour am ndam ci kawam. Minimiser nañ ko jàllul nag, am moom moo am ndam. Bàyyiwuñ. Mais ñun duñ ko dëkk ndax ay gone lañ, dañuy waxtaan wax dëgg sa la. Dañuy liggéey uti doole, defaat suñuy preuve ngir ëllëg làmb mën ñu boole. Man yàkkamtiwuma ko, tëkkuwuma ko, soxla ma, bàyyiwuma ko sa xel. Combat bi mu daanee Issa ba laa ci pare, jël naa dossier Boy Niang lem ko tegu nële.
Yéen waa Géejawaay moom war ngeen a lem dossier bi.
Non, du loolu, du ay waa Géejawaay. Boy Niang ay combat moo fi tombé rek. Ni mu fi amee ay victoire la fi amee ay défaite.
Benn défaite rek la fi am.
Mbapat bi muy limaale dafay am ay défaite mbapat.
Ko fi daan.
Pape Thiam numéro 2 daan na ko.
Ko Papa Kane.
Waaw. Et cetera, te yooyu du ko lim, am na ñeneen ñoo ko fi daan. Xam nga kon làmb moo baaxoo lool. Balla Gaye lim daan ci àddina ci ay mbapat, Reug Reug mi lim daan simple bi. Bu ko bëggee toog di ko lim, kon xaa mooy kon ñaata victoire la moo tax ay caaxaan passé di lim ay victoire mbapat. Fii ñun ñëpp daanante nañ suñu biir mbapat. Xam nga moo tax yooyu moom dama si moom laa koy bàyyee rek, comme moom moo soxla ay victoire mbapat na ko jël. L'essentiel que def na ay preuve si làmb ji, li mu def si làmb ji doy na preuve, na ko jël di ko wax, parce que def na ay preuve, ah champion la. Waaw, su ma juumul bëriwul ay défaite, quatre défaites la am xuma. Bëri victoire, même victoire bu bëri toon Balla Gaye mi mu daan rek si palmarès dafa riis. Kon côté boobu maa ngi koy wax na ko doy na bu fi limati ay mbapat ay def daan na Balla Gaye, loolu doy na palmarès. Waaw, maa ngi koy wax loolu.
Lu tax du lim mbapat nag?
Lu si lim ay mbapat, ay daan naa mbapat diw fii ñii li fi daan gàkku 2000 lim daan si ay mbapat, suñ ko doon ndax duñ fi jóge. Bal boo ñaan na bàyyi ay daan naa diw mbapat quoi. Mbapat moom pour jàng bëre la. Dëgg dëgg mooy làmb. Barki démb li mu def koroog li ma man nangul naa ko koroog dina champion la. Waaw, nangul naa ko parce que jour boobu la nangul ne Balla Gaye champion la, man tamit jour boobu laa ko nangul.
Nga doog a taxaw nangu ne.
Nangu ne champion la, waaw.
Ok, am na solo. Wàccaayu combat bi nan la doon demee, contact yeeg affaire yu demee noonu?
Dañoo contact ba dog sonn, entraîné suba ngoon guddeeg bëccëg. Xëy na ñun yéex nañoo dugg si regroupement contact ñun, wax dëgg Yàlla man du ma fenal kenn. Mais bi ñu ñëwee entraîné nañ lu métti, amoon yaakaar lool, def lépp lu ñu war a def, ànd ak ñu war a àndal, ñëw di sàkku si ndam. Mais ñun mayewuñ ndam. Yàlla mooy maye ndam, dernière décision bi suñu borom moo ko yor. Mais bu doon liggéey rek mooy maye ndam ak sonn ak daj ay coono, Balla Gaye day am ndam. Mais Yàlla suñu borom moo dogaloon ne Boy Niang mooy daan Balla Gaye, te daan na ko.
Am na solo. Léegi jóge nañ ci loolu, bi ngeen dugg see ci làmb ji, nan ngeen gisee stade bi, ñëw fekk waa Guédiawaye feesal côté bi, Pikine feesal beneen côté bi?
Non, man moom loolu bettu ma. Balla Gaye day bëre làmb stade bi fees moom, loolu du ma sa bett si àdduna.
Waaw, wax dëgg Yàlla, làmb ji tamit ñun ñoo ko jaay. Parce que wax ji quoi, di communiquer ñu waa Pikine Guédiawaye bi, xam nga, foog ñu ñi di ñu pardonner loolu quoi, xam ne réewuñu bari ñu wax, dañoo bëgg làmb neex rek. Mais làmb sax nga gis mbëri fi xaw a yaru duñ signé. Da nga gis ñuy bëri naan doo yóbbu super, doo def nangam, parce que communiqué bi Sénégal yi dañ see bokk ci làmb, jaay làmb la. Soo mais nit ñi bënuñ soxoruñ. Ñun dañ ñoo yar, ñu jàng diine, xam bu baax a baax, xam lu bari. Réewuñ, soxoruñ, yabaatewuñ. Mais li ñuy def nii mooy sarmu làmb. Isam la wax, mais bu caaxaan jeexee rek, làmb tege ne kenn duñu romb nit sax ba ñuy siggi di la xool nga ñuy yab wala ñu lay yeb, parce que dafuñ dina jàpp ñu ay nit njaay lañ, xam nga. Mais làmb moo ànd ak di communiquer, di signer, di wax, di neexal pour gars yi jug. Pikine jug, Guédiawaye jug, ñu daje làmb ji ko stade ni mel, loolu dafa rafet. Waa Pikine indi AS drapeau Pikine bi, gars yi indi GFC bi, loolu lu ko dàq. Làmb ji jeex na si jàmm, taxul ñu ngi dégg ñu dul wala kenn wala naa wax ju ñaaw. Tey jii boo ñaa am na ndam, ñu ngi koy ñaan mu jikko. Balla Gaye moo daanu, Yàlla na gën ci moom. En fait ñu seet leneen suñu kanam, oui.
Macha Allah, am na solo. Ci biir làmb, avant làmb ji sax, médical bi ñu doon wax naan waa Guédiawaye dañ koy dugal ak waa Pikine dañ koy dugal, lan moo andi coowal médical bi?
Non, làmb ji Balla Gaye blessé woon na avant lu jiitu semaine combat bële. Man bu noonu dootu bëre.
Mooy coow li liñ fi déggoon.
Waaw, boobu Balla Gaye dafa gaañoon si contact. Après si ginnaaw ma mu ne tere na commencé ñu ànd contact, mais bi ñu suba la combat bi dafa amaat blessure.
Ne suba la combat bi.
Blessure yu xaw a yu compliqué sax quoi. Làmb ji daal moom doy na waar. Doo xam sax Bi barki Alxuraan, doo xam sax lan la.
doo jege na de.
Affaire dafa ma def daaj ba léegi man nii nii nii. Da ngay xam ne daal Yàlla bu lay xañ daal mooy loolu quoi. Mais daal affaire yu yéem na trop. Mais Sénégal nag boo daanoo moom, boo loo wax.
Doo am lay de.
Doo am lay. Man mii di wax yow, sama combat sax pourtant damaa blessé. Te moom laa bëree daan. Sama combat booy nootoo hôpital laay yenn ba midi 1 heure di samp ay biteel ndax feebar. Te jël bi gën a rëy samay combat su boobu laa ko am. Chaque jour ma wax baat boobu. Léeg-léeg mbër di nga gaañu, mais confiance bi ngay àndal mooy da ngay gëm ne loo def daan. Moo tax mbër di blessé di bërewaale ak moom. Mais ñun amuñ ci problème. Balla Gaye blessé na bëre daan, blessé na bëre daanu.
Mais ban genre blessure bi ne suba la combat bi, comme njëkk na am beneen?
Xam wax naa si, nee naa loolu dafa xaw a difficile comme moom mooy ndeyu mbili gi te man fekkee naa ko. Sama bët ma may barke Alxuraan, Balla Gaye du ma ko fenal mukk, xalaatuma ko. Comme moom débat aussi waxu si. Dama bëgg a préféré dañ ko sekkaram boobu rek, xëy na moom dina mas toog leeral ko. Mais man xam naa ne am na gaañu ñu bëri nag, ñu bëri nag yëguñ ko. Ndax ñu àndoon bëriwu ñun quoi. Xam moo am blessure bu ko dab si yoon. Mais man daal affaire dafa ma def kaaba léegi. Dafa yomb, dafa yomb trop tellement que mooy loolu daal. Yàlla baax na, mais làmb la. Làmb moom man ngaa dox yàgg sax nga mbëkk mi bi daanu. Làmb la daal, waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais ci biir làmb ji dañu gis ay ndigal jaar fee, ay Fils de Balla avant làmb ji, gars yi di tuur xéewal. Lan moo xewoon ci stade bi te Balla Gaye bëreegut ak Boy Niang?
Waaw, parce que Balla Gaye dafa dugg si géew bi, ñëw tànk yi di metti, mu am yu koy xam nga mettit bi wàccowaat. Ñun ay nit lañ, xam nañ nit ku mën ak ku mënut, xam nañ ku pare ak ku parewul, xam nañ ku dara jàpp ak ku dara jàppul. Ñu bi ñu gisee Balla Gaye xam nañ ne Balla Gaye bi du Balla Gaye bi ñu doon kontaagal fa nii.
Boo fekk na càndum bëre wala jëpp bëreegul.
Si dernier réglage yi daal la, si dernier réglage daal la Balla Gaye dugg si géew bi génnaat daal. Bu ñëwee ñun moom lañ suñu yaakaar yàqeeku na.
Mooy bi mu yàggee ci géew bi.
Waaw, bi mu génnee moom, ba mu ñëwee rek ñun xam nañ ne y a quelque chose. Mais nag dañuy ak lu mu métti métti, moom it gaynde la. Mi ngi forcé di sooxaale, mais ku gis Balla Gaye bi mu sukkee si géew bi sax moom yaa mu soo xool tànk yi, xam nga ne boobu mënatul. Mais nag nu muy def, contrat jàmbur la, stade bi fees dell, doo yàq journée bi. Xam nga man sax doon naa jéem a def ay pexe pour xool nu ma def ba yàq làmb ji moom.
Bilaay boo yàqee làmb ji police jël.
Modou Lo bu ndaw boobu, booy boobu.
Kan la?
Maa ngi bëggoon tëb baree spécial ma tey, dama bëggoon ne mooy booy Modou Lo.
Modou Lo numéro rakku qualifié.
Waaw, yow xam nga tout droit si làmb. Man daa am lu ma war soxla si géew bi man ba kaa jëli. CNG ne ma yow mbër nga, mbër du dugg si géew bi. Lu waaw xam nga CNG ko wax. Léegi Modou Lo lu la doon def si géew ba seen.
Modou Lo bàyyi na bëre.
Ba ko kañ la bàyyi bëre?
Bàyyi na bëre, léegi Boy Niang lay ànd.
Ah, léegi soq mbër la.
Déedéet, maanaam Boy Niang xaritam la.
Non, damay laaj, soq mbër la wala?
Déedéet, du soq mbër, da koy xëpp gàllaaj. Homme de confiance am la.
Kon d'accord naa, comme bàyyi na bëre. Bo Jon Kara moo génn làmb ji.
Bàyyi na bëre bi ko jon bi mu bëree jon jon songale ko.
Ko jon jon doo ko suur la bàyyi.
Déedéet, du jon.
Jon Kara Jon Kara booy Balla Gaye la.
Combat bu metti lañ.
Kon non, comme dafa bàyyi bëre du ma ko topp si loolu, mais daal koroog su ma duggoon ci géew bi naa ko duma ci géew ba.
Ay, est-ce que du ngeen xeex?
Xam nga dégg naa man Sa Thiès romboon naa ko Diourbel, kooku ngir Yàlla Modou Lo boobu fekk am nga numéro, soo paree nga jox ma ko wala kenn.
Du ma la jox numéro, am naa ko.
Semaine bi du ma am jàmm. Barki yooyu xale bi dafa réew. Kooku dafa ñàkk respect. Ni da ngay am yar. Yow doo Yow jéem nga ba sonn mënoo nekk mbër, mbër yombut.
Mais da doon làmb.
Nga bëgg a fontoo sa bàyyi ci làmb muy Balla Gaye 2. Gis nga niñ bàyyi kilifa gu toll ne Balla Gaye, ay gone yu ndaw di ko fooyee di fontoo. Yow sa ko mag kilifa yi mënut a jéem, mu ngi sonn bëgg nekk mbër ba tey mënut a nekk mbër. Yow nga jéem mënoo nekk mbër, ngay foog nga mbër mu dem ba ñëw nga koy fonto. Pourquoi nga koy fonto? Doo wax wax respect. Ay maa suli lii, maa def lii, maa def la, loolu yëpp baaxul ci làmb. Image boobu gis nga léegi nga def benn affaire moo Yaakaar da ngay fekk yaa ngi yàq, parce que xamal tax am na benn jigéen buy toog moom de bëgg na ñëw stade, ñëw làmb, mais am na yow boo koy wax naan maa sulli xaj, maa def nangam, image yooyu day yàq làmb, parce que day ragalloo nit ñi. Te fekk loolu du dara si làmb, parce que yow Boy Niang mi am ndam, xamoo fu mu jaar ba am ndam. Lam jaar, est-ce que da nga ko ñemee teg si taabal ne lii la? Kon bu adversaire am defoon dara, donte xam na ba xam moo ko def ba moo ko def, yow da si tax si média yi sulil sànni. Bul wax làmb bataille psychologique ak stratégie. Mais làmb du lu ñuy wax si secret. Làmb dafa am secret, dafa am loolu dañu siy teg tànk, mais du lu ñuy wax si public ñëpp di dégg. Foog ñu bàyyiwaat xel loolu. Mbër bu avance bi jógee, terewuñ nga dem liggéey Boy Niang wala Boy Niang dem liggéey Balla Gaye, loolu terewuñ ko. Boy Niang moo war a góorgóor ngir Balla Gaye bañ ko jàpp, Balla Gaye góorgóor ngir Boy Niang bañ ko jàpp. Mais man contre ma ngeen liggéeyante, parce que comme aaday làmb la, seen affaire la. Li ma liggéey mu dem liggéey, ku Yàlla jàpp ko dogal nga gën a jàppale liggéey, sa affaire la. Soo paree nga yem si nag, waaye bul ne fii laa ko dugaloon, fii laa ko suul, fii laa ko suuli ngir jàpp ko, loolu amul sens. Te loolu dafa xaw a doy waar quoi, dafa xaw a ndax wax dafa garaaw te dafay des. Moo tax yooyu man su ma soñoon daal ñu dégager ko. Def ngeen seen làmb, def ngeen ay pexe, jaar ngeen fu ne, Yàlla suturaal na leen, may leen ndam. Fu ngeen jaaroon jiw, ndax ëllëg di ngeen amaat ak nit combat. Te bataille psychologique boobu ngeen def noonu tey, bu ngeen ko tegee stable ji wax ko suba ku ngeen bëri day toog, bàyyi leen xel ci loolu. Yooyu moo tax ñu jar a bàyyi xel. Maa ngi leen di conseillé foofu, nañ tëj seen gim. Victoire bu taxee ñu wax seen vie yëpp, suba dañuy am combat.
Ah, mais yéen it bu ngeen amoon victoire wax de.
Non, Kanta jaar nañ fii boo ñaawaa def nañ ko lii. Non, ñun ëpp nañ loolu. Ëpp nañ loolu. Yow ñun dana fees suñu bët. Billaay, bu ñu amoon ndamit dañuy continuer nekkaat si nii, wax ji dana gën a bëri moom, danaa wax moom ba xottee ko moom. Mais à part wax ju bëri daal moom du ma si fekkaat. Parce que daan Boy Niang tamit du dara si Balla Gaye, su ko daanoon dañ naan moo ko mën. Lii mooy surprise, mais lee moom du surprise, wax dëgg Yàlla, lii mooy surprise.
Macha Allah, loolu nag am na solo wax dëgg Yàlla, parce que combat bi mu taxawee, koo xamante bi nii teg nañ roi des arènes ci diggante bi, plus ak leneen ak leneen, ñoom ñaar bokkuñu sax catégorie boo xamante dañu départandoo ci làmb. Kon yaakaar naa surprise bi mooy Boy Niang daan, te Boy Niang ñëw na wone boppam daan Balla Gaye. Kon Balla Gaye duñ ko encouragé sax, dañ koy féliciter, parce que yaakaar naa ne def na lu nekk ci làmb. Loo xalaat ci làmb rek, Balla Gaye numéro 2 def na ko, parce que yaakaar naa ne sénégalais yi teg nañ ci seen bët. Combat bi jeex nag, jooy yu méttee moom da nga doon daanu yéesi moom, man xaw ma lu la jàpp keroog.
Non, pourtant jooyu ma nag. Émotion bu.
Yow nga mbëkk barrière yi nga.
Non, kooku kii Massaer la. Man bi làmb ji jeexee ba Balla Gaye bi mu ne ba di song laa xam ne daan na man. Man ndigal Laa ñi maan laa ne woy sama nday yàq na làmb ci.
di song.
Man xam naa ne day parce que du aar bi préparé wuñ loolu ñun. Bi mu ne bëreet laa xam ne moom yàq na làmb man. Léegi nag bi mu diggee man affaire ay gént la ma dikk. Ma toog nii ne ceel. Maam ñaan yi ma doon ñaanal Boy Niang moom commencé, xam nga Boy Niang ñaanal naa ay ñaan yi ba naan ay Yàlla na def li yëg di ko tooñ naa ko Yàlla xel mi Man samaa jaxasoo, man mujj maa man maa jaxasoo la ma doon ñaan Boy Niang ko am gàllaaj la ma ko doon ñaanal man moo mujj dal, man ma jaxasoo, ma toog ne def nii.
def.
Mais ma ñëw démb na bi ma ñëwee nag ba tëdd la fa affaire yi soog di jàpp. Billaahi, mais ma toog xalaataan na Yàlla mooy maye. Te gënul Balla Gaye, gënul nit ñi, gënul mbër yi, wax dëgg Yàlla ñi mu doon daal ñëpp gënul leen. Yàlla moo ko doon may, moo ko xañ tey, na sant Yàlla. Te làmb moom lu mu bon bon làmb teral na ko.
Waaw.
Tey jii bu bàyyi woon, bu fi yemoon nii day kon ne dund.
Bu fi yemoon mu neex de.
Waaw, du gàddu pot. Kon nag loolu rek sant Yàlla la. Di ko ñaan moom, ñi ngi ñun ñi ngi rêvé ñun ñaan am li mu am.
Macha Allah.
Xam nga kon tey mënuñ koo dem, mënuñ koo dox lu sant ko, félicité ko. Ndax démérité wul, ndax bi gars yi soxlaa teraanga si làmb moom góorgóorlu na ba am ko. Kon ñun ñëpp ba si Boy Niang moom dañ koy ñaan ñëpp am ko ci. Xam nga mais làmb la woon ju metti nag, juñ bëggoon wax dëgg Yàlla, ndax bëggoon nañ ko ngir xam nañ ne Boy Niang bu daanee Balla Gaye tëj géej waaye sànni caabi ji. Te tey dina toogaat donte benn un an wala 2 ans soo fi mën a amaat ay adversaire, xale yaa ngi màgg di ñëw gaa. Mais instant bi nii wax dëgg Yàlla amatu fi adversaire, mu neex ak mu naqari. Adversaire am jeex na parce que bëri naa ñëpp.
Ah, mais Sa Thiès nag ak Lac de Guiers.
Dafa daan Sa Thiès, mënoo daan nit tey suba nga taxaw naan Boy Niang mënul di dem, Sa Thiès ne si ginnaawam muy tourné naan damay jël Sa Thiès, dañuy waxtaan foog mu daanu.
Defee preuve.
Non, foog mu daanu, su daanu Sa Thiès mënu ko jël.
Su daanu.
Ndax su ma daan, su may daan ngay daan, mun du ma tourné di bëre yow. Mais faw mu daanu, te xanaa ne moom, ah, xanaa yaakaar naa moom na góorgóorlu bu si loolu. Su demoon nag ba jël roi des arènes ba dëppaat, man na dañuy Sa Thiès ñu bëre. Mais nii nii moom wax dëgg Yàlla lamb boole ko fee kenn, nañ waxante dëgg. Bëgg dem la jógee si Lac de Guiers, moo daan Sa Thiès, Sa Thiès ne si yoon si ginnaawam di ñëw, moom mi si yoon kanam di dem, kon mënut a tourné di bëre ak ñooñu. Nañ waxante dëgg, loolu moom jiwul yàkkamti, jiwul coxo coxo, comme jaar na fi daal ba jàll, nañ ko ñaanal. Su demee nag ba àgg fa mu jëm, bu dee àgg na, bu dëppee, ku fekk si yoon bi ngeen bëkkante. Te xale yëpp a ngi koy xaar, ñëpp a ngi koy xaar. Man moom garaaw, man ni ma si génn, ndax man moom comédien laa, mais gars yi ngi koy xaar.
Yow ngay bëree di daan nga naan.
Ma ne gars yi ñu ngi koy xaar, te man dinaa ngéem mbër mu daan Boy Niang incha Allah.
Macha Allah, léegi génn nga sa combat nag, coow li bari na. Ndigal sa adversaire potentiel kan la? Parce que tamit ma xool keroog jëli woon naa kii nu mu tuddati, Marley mu ne dina daan Soq ba pare delloo ko ndigal. Ndigal ne Soq ne yaa dàq bëri Géejawaay yow ak Pambaay te da leen a fekk seen digg doole duma leen daan leen.
Non, Soq bi muy bëree man dama am confiance, man naa ko. Maa mënoon Soq aller retour, mais xam nga man nag ni ma gisee damaa Damaa gaaw a doyal man, damaa gaaw a naagu man, ndax sama bëre laa wóolu.
grand combat.
Man su ma defee mu neex rek, su ma contacté contact bu neex rek, su may bëree dama lay may. Mais xale màgg na, isaan màgget naa sax laa, xale màgget na, isaan magum làmb laa. Làmb dama koy gis nii, dama koy liir di ko gis.
Da ngaa magum sakub de, da nga koo magum.
Waaw, moo tax ma ne magum làmb laa, damay liir combat di ko gis. Fi ne nii mbëri mag yi mën naa di leen conseiller ci làmb. Xam nga ndax yàmm boo si yàggee, mbir mi boo si yàggee day dem ba nga xam ci da ngay mel ne sëriñ nga te doo sëriñ. Pa yi dañuy jege man Père Diaw dafa ma dee mu conseil Père Diaw bi may bëree Ndongo Lo, Père Diaw damaa ñëw mu ne ma: "Ndongo Lo, su ngeen bëree soo xoolul li commencé fii jëm suuf ngay xool, su ngeen bëree nii ngay xool nii, mais nee boo xoolee si bët bu lay daan doo gis."
Barke Père Diaw.
Affaire ni ma defee kaabale bi ma daan ma sëy yow, est-ce que mu sëriñ may Soq ñëw wax ko mu ne mu jug taxaw, ki ma àndal Baba Diouf.
di nit.
Père Diaw jug na ma jugal, ma jug taxaw, mu ne nii Baba ngooba ko ne ko nii ne ma soq bu lay deful nii doo daan.
Cey Père Diaw.
Xam man kenn jëwalu ma fen te da koy déglu.
Kulu fadrin.
C'est que nag xam nga lu waral loolu, dafa yàgg si mbir mi.
Waaw, daa yàgg.
Day dem ba xam ku ne sa fort ak sa yow, xam ne kii la nit ki may def pour dal la. Ma ne ko: "Père, mais su ma sëggee xool jumbaxu Ndongo Lo ba suuf," mu ne su ma dóoree, mu ne ma loxo Ndongo Lo dafa oyof, mun laa kaaw. Ne boo ko jëlee du la wàññi dara, te boo xoolee si kaw bu lay sàcc da lay sàcc. Effectivement laa ma ne noonu la demee. Moo tax ma yàgg si mbir day dem ba yow nga am si xam-xam boo xam ne day mel ne sëriñ nga, fekk du loolu que ni da nga si am xam-xam. Noonu la demee combat Boy Niang Balla Gaye, bu ma demee ba naan ko Boy Niang boo ko songee nii lay demee, te Yàlla dogal mu demee noonu, kon xam nga ne mbir mi man damay liir. Liir naa Boy Niang, dama ko liir si ay combat, ku ko mas a attaqué, bu defee contre attaque day am ndam. Kon nit ku ne am na Yàlla lu ko may fooram la bu ñu ko xeewal. Boy Niang am na lu ko Yàlla may si bëre, muy ku ma doon boo ko attaqué mu dalay contrer, te day dindi li nga def, def li muy def, te da siy réussir. Kon nañ ko pour ñu koy bàyyi xel, xam ne mbër di ko liir am na solo, parce que ku ne am nga mënin, te nit ku ne koo fekk si mëninam doon cuune. Waaw, loolu nag ma si bàyyi loo xel ñëpp quoi, mbër yi ñuy bëree ñu leen respecté, di xam ku ne lim mën nga maytu ko te def ko li nga mën.
Léegi nag kan?
Crêpe, ndax nag mer gi ma mer si combat bi, incha Allah su ma soñoon nag écurie Siteu laay am combat, wax naa ko.
Écurie?
Siteu.
Jàmm gën.
Def lu man naqay, dafa taf def déclaration ne day jàppale Boy Niang, indi ay sëriñam jox ko, te Siteu dafa am géej waaye ay fans yu bari sax. Siteu dafa am combat, oto day taxaw fii gaare, départ dem stade ndax Siteu. Kon tey bu taxawee di daan akonu géej waay, okon lay wax ay ko akon comme monument genre yooyu, okon bu géejawaay war naa icône war naa xalaat ne dafay am ñu ko bëgg te bëgg icône bi. Mais comme day xeex suñu icône bis ni ki tey, man dama koy xeex te sama mbër la woon, mais Siteu.
Boy Niang mbokkam la.
Du mbokkam dara.
Boy Niang seen kër gi dëkk jàmm gën la kii.
Sama kër papa nga si kër ñoom Siteu, man sama papa am na fa kër, xanaa kon sama mbokk la. Si sama papa am kër jàmm gën du ay caaxaan la. Siteu Boy Niang ay adversaire la, dañoo war a bëre. Nañ bàyyi làmb ji ñu bëgg xatal, loolu day yàq làmb. Na nit ñi bëre. Man li sama philosophie, foog nit ñi fekk si ma si ñëpp di bëre, ñëpp war a bëre. Lan mooy loolu? Lan mooy ay école? Reug Reug tamit jóge fa moom ñëw di jàppale Boy Niang, ban njëriñ la am?
Ah, Reug Reug caaro yee tax.
Caaro yi, Reug Reug Boy Niang dañoo war a bëre.
Kii xëpp gàllaaj Boy Niang.
Waaye loolu Dëkk mba Reug Reug tax na fi def benn interview, seetaanaat ko, ne woon damay bëreeg Boy Niang, ñu ne ko raq ko li fay, mu ne sama raq sax bu ko doon sotti gala dañuy bëre.
moom Reug Reug a dëkk.
Lu ko si génne?
Kon ñu dem vaar.
Barke yonent bi, dama nañ vaar, vidéo baa ngi fi. Mu ne sama rak sax bu doon sotti gala dañuy bëre. Man kan moo ma gën a jege Jacob Baldé?
Waaw, Jacob, waaw.
Ama Baldé sama waay la, suma xarit. Boy Niang kii Jacob di xay mbokkum Balla Gaye di xaritam ak ñoom Sa Thiès. Mais bi combat ba taxaw dañuy moom wax na ko koroog ne équipe Balla Gaye yëpp ay xaritam lañ. Man damaa la daa tey ñu bëri. Si jàmm, fair play mu rafet. Dépassé wu ma, dépassé wu ma, ba mu jeexee ñu xam ne làmb la woon, jeex na. Làmb sport la. Sport dafa war a boole mais warul tàqe. Mais ku ne su utee ab xarit, man sax dinaa comme ne ma noonu ñëpp laay bëre, dinaa tànn sax ay xay lay bàyyee bëre nit ñi, di tànn ñi ma war a bañ a bëreel. Du ma bëree Gris 2 léegi, sama xarit la.
Gris 2 ak Est-ce que du da nga koy ragal?
Waaw. Ak Obali sama xarit la, du ma bëree moom. Cheikh Tidiane Niang sama xarit la, du ma bëree moom. Cheikh Tidiane Niang.
Cheikh Tidiane naa nag du sa xarit.
Ak kan naawut ay ama samay xarit bu xam ne kii.
Kaaw Gourdin.
Non, Kaaw du sama xarit. Kii ku dëgër ki nekk si bëre simple bi waay, ki nuyoo rek rek rek.
Ki nuroo rek rek.
Ordinateur sama xarit la. Doudou Sané sama xarit la.
Mbul bu Tiwaawan.
Sama xarit la.
Xam nga mbul.
Garga 2 sama xarit la, du ma bëree ak moom. Lu leer laa lay wax. Kii dama du ma bëree ak moom. Kii mbër bu sodig waaye.
Fu mu dëkk?
Fay doon na bëre, damaa fàttali tur bi ko mbër mu naqaree bëre.
Zambala.
Zambala, non, Zambala damay bëre ak moom, boo ñaa tax.
Zambala
Zambala damay bëre ak moom, moo kii damay bëre ak ñoom.
Moo Kalmandoor.
Kalmandour. Te su ma soñoon sax ñoom laay ab nii daan leen mën a gaaw gën a jege Boy Niang.
Si noo tegal foofu, foofu moom bul fa laal.
Yàlla na yaa mujj yaa ngi làmb boole. Wax naa ko nag muy reetaan, gëmul li ma koy wax nag. Moo daan mer naa mer goo xamante ni foog maa ko mën a fajal sama bopp.
Ok.
Barki yéen.
Mais nag dégg naa promoteur yi ñu ngi démarché sa combat, mais da nga ci la laxas jaan, ay millions yu bëri ngay laaj.
Non, dama gëj a bëre en fait, j'espère que.
Ay jag sax ñëpp kay.
Déglu ma rek.
Moom am naa.
Non, gis si adversaire bi lañ jubóowul, parce que man bëgg naa li ma doon jox, mais nit ko da nga am ay nit. Munoo bu méttee ñi ñooy taxaw yee seen i juróom ak seen i fukk jox la, ne la fii du fi ji, fii fii la. Nga gis xaalis rek jàmb leen, kon ne wane nga ne yow bu xaalis amee nga war leen. Xam nga Père Diaw mënut a taxaw ne soo ko jëlee ma doog yow, parce que kii waroo fee jaar. Ma dem jaar suuf jël ko lekk ko, ndax xaalis boobu après su ma ko lekkee léegi perte ñàkk samay nit quoi, du ma ko nangu. Ne nit ñi duñ bàyyi xel làmb li koy taxawal du caaxaan, parce que nit ñi foog staff bi dañuy d'accord. Waaw, waaye bu doon maag moom kese, barke yéen bi heure bi ñu ngi naan ban jour la. Mais xam nga rek bi ma demee ba xam ne tamit jaru ko, ñëpp ne lii du lii, da nga koy bàyyi dem xool leen liñ bëgg nga def ko, parce que tamit ñoom bu mettee ñoom rek ngay gis. Làmb lu la si waaye mën a wax, bu mettee say nit rek ngay gis. Kon mbër yi ñu ngi ko bàyyi xel, jàpp leen seen nit yi. Mais commentaire yi da ngaa ragal ak da ngaa tàppet ak da ngaa bari wax, ku si topp si kàmb gi ngay dugg. Man déglu ma leen de, man ñi ma àndal laay déglu de. Ñi nga xam ne bu mettee ñoo yëkk seen xaalis di ko def, ñoom laay déglu. Déglu ma Jean, déglu ma Paul, mais ñi ma fi lim samay xarit lañ, bëriwuma ak ñoom.
Am nga ci plein droit, mu bàyyi la nga tàggoo.
Tàggatoo bi daal mooy gars yi nañ ñëw combat yi. Waa Tarakindaa yi maa ngi leen lancé défi, képp bépp Tarakindaa bu am fit na jël sama avance. Iki Reug Reug am na ay boy plein.
Fan?
Reug Reug.
Reug Reug, waaw, am na ay ñoom Qualifié 2 fa nekk de.
Qualifié de daa am combat. kon Kon force ñooy bëre.
Ay ñoom Ahmed Dem. Ay ñoom Baye Mandione Junior.
Ba ñoo Baye Mandione Junior moom comme dafa jóge defet na góorgóorluwaat ba génn.
Am na combat sax.
Waaw, mais Coly Faye, Coly Faye, ma bëgg naa duuma daana ndax Reug Reug.
Ak usine bu ndàngal moom.
Yow bëgg naa duuma daana ndax Reug Reug, te maa ngi lancé défi bu la Pam doy daana pare naa jël daan na. Tarkindaa yi tamit lancé naa leen défi, naa leen duuma daan.
Ñoom bu laala fa nekk, ñoom Mama Lamine.
Laal moom sama combat.
Abou Niasse.
Mu daw.
Taqe Seras.
Tëggoon mu daw. Taqe est-ce que mbër la?
Taqe mbër la kay, am na combat 30 avril.
Ah, comme ñoo am combat naa ñoom ñëpp am combat daanaka. Mais bëggoon naa si am combat trop.
Baal ba lamb yi tas.
Siteu ngemb leen ëllëg ma duma leen si kanamu Siteu. Wallaahi azim wane na ko mënul sot. Te Lac de Guiers mi wax Mi wax Lac de Guiers su ko jëlee, Lac de Guiers da koy dóor si làmb ji ba kilim ko.
Mbokkam la sot.
Balla Gaye moom ci àddina du bëreeg yow, wax naa ko waxaat ko, dama la koy waxaatal mu leer, du bëreeg yow.
Jàmbur lu tax?
Mame Balla noo rekil la indi, la Balla Gaye indi, Siteu ñëw, Mame Balla duma ko daan ko première défaite am.
Waaw.
Mu góorgóorluwaat génnaat ñëw Sa Thiès duma ko daan ko. Mu góorgóorluwaat génnaat guy gi duma ko daan ko. Nu muy bëreeg Balla Gaye? Boy Niang dafa def, non, Boy Niang dafa ñëw daan ay nit Géejawaay. C'est normal mu bëreeg Balla Gaye, mais Siteu ñëpp dañ koo daan. Siteu musta am ndam Géejawaay.
Loolu du dara.
Ah kay, kon daam da preuve la, ay preuve la, mais doo Siteu ban ba te man damaa dugg lan sax daan fa amul frein, frein na ko. Génne ko làmb ji.
Amul frein, waaw.
Woo na daan bul laal mu daw. Kon ñoom ba tey ñoom ameel revanche, ñoom ameel bor. Nañ ñëw fay yokk seen bor bi. Waaw, Siteu bu ko li ma ko wax bu ko naqaree na xool benn booye mu jël loo ko mu jël ma duma ko si kanamam, ndax bientôt damay bëreeg moom. Incha allah. Tawfekh Taysir forever di ñaanal Balla Gaye 2, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Di la wax na Fall ñu ngi sa ginnaaw. Paa bi nag nañ ko jug teel ko waajal, paa ama seen teel a li ñu naqari si combat bi ñu fayoo ko si moom, parce que comme moo ànd ak waaj nañ ko fayoo ko.
Yaa ngi waxati de.
Alioune Ndiaye dama bëgg mbër mi na teel a jug, teel a jug, commencé entraînement, préparé dugg si àll bi. Àll bi kenn moomu ko, nañ fi dugg, am nañuy mbokk ni ñëpp, nañ dugg si àll bi defaru waaj. Yëpp ay détails la. Soo toppee nit ñi naan dañ laa yàq, dañ laa nangam, dañ laa nangam, nit ki bu ñu la yàqee da nga jóg nga defaru. Xam nga li nga manqué da ngay jug nga uti ko, xam nañ ko, xam nga ko, da ngay jug nga dem si àll bi, jël say temps si ay say fan si àll bi nga def ko. Waaw, parce que lépp lu nit di am ba koy lu ut ba am ko, ëpp la moyen ut la ko, ëpp la moyen ut ko. Jugal Fall, nit ñi bëgg nañ la, réew mi bëgg nañ la, jugal nga defar waat waaj, ñu jël gan gi paa bi defaral ko, incha allah rabbi.
Macha allah, mbokk mi ngi noonu, ndigal lañ jël si woon tey, amal ak moom waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatu, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Mbokk li ji li leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Productions, jërëjëf.